Mu ne ko yow. Et pas keneen.
Non, fi kan jaar?
Amadou Ba mi ngay wax par exemple.
Non, mais d'accord, mais Thierno Alassane Sall amul crédibilité.
Non, waxuma crédibilité.
Non, dama ne na ak Thierno Alassane Sall waru ñu ko choisir pour ci ay jàkkaarloo. Pourquoi ñu choisir Amadou Ba kese? Amadou Ba, c'est un président c'est un ancien premier ministre, ministre des Finances, ministre des Affaires étrangères sortant. Mais quelqu'un comme Ousmane Sonko, premier ministre de la République du Sénégal la, certes, mais depuis 6 mois la ko nekk, musul nekk leneen ci àdduna.
Mais nekk na député, nekk na député, nekk maire.
Non, d'accord, non, maire moom c'est même pas la peine, mais loolu xam nañu li.
Mais nekk na député, nekk maire. Non, da nga ne musul nekk leneen lu dul premier ministre. Mais la non, dama lay fàttali.
Waaw, nekk na député.
Damay bañ ñu vaar la, xam naa booy, xam naa da ko. Non, damay bañ rek, copain grand. Nekk na député, nekk maire, dugal ko ci palmarèsam tamit.
Premier ministre moo ëpp fuuf. Yaa ngi dégg, premier ministre moo ëpp fuuf.
Déet, déet.
Déglu ma, non.
Déet, man sama sëriñ bu bee nekk premier magistrat de la ville de Kaolack.
Waaw.
Nekk un démembrement de l'État.
Waaw.
Doo ma ko xeebal de.
Non, xeebu ma ko, bàyyi ma yeggali rek.
No, déet, si tu veux dire que ni maire.
Non, moo xeeb bi.
Premier ministre moo ko kii ni.
Non, dama ne non.
C'est grave.
Non, Dama ne.
député. Xam nga luy député? Un député.
De responsabilité laa wax. Un premier ministre de la République moo gën a moo ëpp doole fuuf un maire de un maire. Xeebu ma ko, loolu bokkul dara ak waxu xeeb. Li ma waxee du dañ.
Waaw, dama la ciy dugalal rek, xam nga palmarèsu jàmbur tamit nga koy wàññi ci plateau tamit dafa doy waar.
Non, yaa ngi wax, wax nga fi xeeb, wax nga fi encore wàññi. Dindi.
Ah, da nga wàññi de.
Non, wàññiwu ma, dama la wax.
Ah, da nga ne premier ministre dong la mës a doon, doonul leneen. Ma ne la loolu député ak maire.
Non, dama ne laa wax. Dama ne premier ministre laa wax ci boppam. Loolu moo ëpp importance maire bi.
Non, newuñ ci importance.
État.
Non, dama non, dama ne ci wàllum xam-xam.
Importance moom newuñ ci. Parce que yow boo jëlee hémicycle par exemple, ki nga xamante ni mooy contrôler l'action du gouvernement.
Premier ministre dañ koy nommer rek sur la Alors que maire ak député dañ
Dañ koy nommer. Dañ leen di fal.
Non, waxuma waxu nomination ak fal bi, waxu de niveau de responsabilité moo tax.
Oui, le premier ministre, c'était
Ouais, niveau de responsabilité.
Sinon kon ngeen boole si Barthélémy Dias.
Luñ koy
Parce que dañ kaa fal aussi.
Non, c'est-à-dire Aliou.
Non, c'est que
C'est-à-dire non, man dama la doon fàttali, man waxuma yow da nga nekk ma lay dimbali.
Bàyyi ko mu kii, waaw.
Non, si fàttali.
Da doon dolli rek député ak maire, waaw.
Non, man xeebuma kenn. Dama ne ci expérience laa la wax. Dama bi may wax loolu, dama am lu ma jiital. Dama njëkk ne Amadou Ba, li mu rawee Sonko, bu doon loolu la ci expérience kese, ça n'a absolument rien, ça ne veut rien dire. Ça ne veut rawee na ko lu bare bare, mais pourtant dañ kaa dóor mu daanu. Loolu dama lay wax rek, bu fekkee ne da ngeen ko bëgg a jàppee foofu ni kii ancien premier ministre la, ancien, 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 tout ce que tu veux, finalement pourtant il a perdu les élections.
Oui, mais Aliou, tey bu ñu demoon ba débat bi war a am, man foofu laa bëgg nga ñëw.
Débat bu naree am, man ñi ci war a bokk, ñi ci war a bokk leer na.
Bu demee am, Non, waxuma ñi ci war a bokk.
Non.
Dama laaj, ma ne la, wax nga ni maanaam li gënoon mooy mu yaatu.
Mais li gënoon mooy mais loolu kenn weranteetu ko.
Dugal ci ñëpp. Waaw, moo la wax, mais dama ne tey bu ñu demoon ba Amadou Ba, Ousmane Sonko war a mën a am, est-ce que jàpp nga ni am na ci plus-value que débat boobu muy am? Est-ce que Amul.
Amul plus-value. Amul plus-value, xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que ñoom ñaar kese la wax, du ñu Sénégal. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar kese, Diomaye moo nekk au-dessus de tout le monde. Diomaye la ñu war a tegee ne leen muy toog di xool di kii, mais tant que yaa ngi nekk un homme politique, quelle que soit position bi nga am ci wàllum nomination, ci wàllum responsabilité gouvernementale wala sax ci wàllum ay direction nationale, quel que soit loolu responsabilité boobu, yow da nga war a dem jàkkaarloog nit ñi. Du la tere boo yeewoo suba tey da ngay dem def sa liggéeyu premier ministre.
Kon amul solo.
Non, dama ne amul solo. Xamul tax amul solo?
Débat.
Ça ne veut rien dire. Bu naree am na am ci ñëpp ku nekk xalaat yi, mais xalaat yi fu nekk la war a jógee ci ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñoom ñi ëllëg xëy na war nañ mën a am ay responsabilité ci réew mi. Moo tax ma cité la yenn nit ñi ñoo xam ne am na ñoo xam ne fàtt naa leen. Ñoom Idrissa Seck dañu war a ñëw di toog des fois ci di débat, bu fekkee ne un jour dañu bëgg mbir yi continuer wala am dafa am lu ñu war a wax ci réew mi. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënoon naa leen cité ñu bare bari, même ñoo xam ne ñu nekk ci Pastef, le garçon là, le monsieur là qui que j'aime bien hein, que je ne connais pas, mais il est au Pastef, Amadou Ba la tudd moom it. Mais je le trouve extrêmement structuré. Kooku war na mën a bokk ci, non, si si. Te man xam naa ko, xam naa ko mën.
Amadou Ba.
Noo bëri, noo bëri Pastef moom. Yàlla Pastef moom yàlla def.
Bari na, yàgg naa leen gis, man Amadou Ba la.
Waaw, yàlla dafa def Pastef moom, Aliou, yàlla dafa def moom.
Man gis naa ko ay cuune yu bari.
Ka fa gën a ñàkk xam-xam, ka fa gën a cuune, yow Aliou moo la gën a taxaw.
Waaw, su la
Yow kilifa, bàyyi kii mu yegg.
Non.
Xam nga.
Non, loolu man xam nga Aliou tamit mënul nekk di wax constat wam li mu gis.
Di nga ñëw.
Ma nangul ko tamit, na ma Aliou nangul li ma gis.
Waaw, bàyyi ko mu yeggal ba pare, bàyyi ko mu daaneel.
Non, d'accord, man xam nga Aliou nee na Pastef am na ay cuune, ma nangul ko ah. Pastef am na ay cuune, waaye Aliou il faut que mu nangul ma ni ki gën a cuune Pastef moom moo ko ëpp xam-xam.
Mais bàyyi ko moom mu dem, bàyyi ko mu dem.
Yow su
Loolu du débat bi, loolu du débat bi. Amadou Ba
si kilifa, sa job mooy nga critiquer ma.
Mais li ego
Yow loolu mooy sa job.
Ah, comme Aliou day clash di ego trip, man tam may ego trip rek.
Non, man clash wu ma.
Ah yow kay.
Ma laaj ma wax la, dama la ne man maa la xam, man maa la tuddal koo xam ne man. Man xam Te xalaat naa ni man xàmme naa.
Amadou Ba.
Ku mën.
Xam nga docteur Babou.
Non, waxuma loolu, déglu ma rek. Non, man ñi mënuma citer ñëpp, xam nga xam ne sax xëy na.
Saa tudd nga ndaanaan de.
Xam nga yi ngeen di wax nii, yii nii, yéen vous êtes là pour faire de la propagande. Man damay wax li ma xalaat. Bu nekk ak
Moom laay Coupé, coupé le micro, kilifa.
Non, man c'est vrai.
Non, da ngay xaar ba sa Da ngay xaar ba sa Wala nga coupé ma micro.
kilifa nag lii il faut que def ko. Parce que li may wax nii. Non, mais li may wax nii neexu ko.
Demal.
Mais c'est normal, du ko neex.
Wallaay dara
Mais yow da ngay jàpp ni Waaw, wala ci débat bi laa bëgg.
Non, naqari na ko kay.
Ah, yow da ngay wax pourtant man damay dimbali sax.
Non, mënoo ma dimbali yow. Kilifa, man mënoo ma dimbali.
Kilifa, bàyyi ko mu dem nag.
Mënu ma joxe information yi, mënoo ma dimbali. Li ma war a def xam naa ko. Man bu fekkee ne man ki nekk Pastef, ki ci gën a cuute moom moo mën.
Mais yow Aliou, Aliou, soo ma waxee ni Aliou, soo ma waxee Aliou, Aliou la maay waxee yow.
Pastef man su ma soxla woon Pastef kenn wax. Ci télé laay waxee man. Man su ma soxla woon Pastef. Daa lay wax ne.
Aliou, wuyu ma Aliou, mais Aliou, yow soo waxee ni yàgg ngaa wax depuis des années ni débat contradictoire ci acteurs yi dafay dundal démocratie.
Non, dafa ko yàgg wax.
Tey ñu ñëw ñu am ñaar ñoo xam ne jàpp nañu war nañ mën a dem ñu leeral la lanterne des Sénégal ci yenn dossier, nga jàpp ni amul benn plus-value, amul benn yokk, du contradiction?
Non, du amul nekk contradiction parce que si ñaari nit rek lay situé wu, c'est beaucoup plus.
Tàmbali, tàmbali.
Non, si ñaari, non, ban tàmbali? Tàmbali pour lan? Non, dama ne toogaay bi laa wax. Man li ma gis, man li ma xam ci démocratie, man dëgg-dëgg, dans les grands pays, mooy à un moment donné leader yi nga xam ne Sénégal yëpp reconnaître nañ leen wala àdduna yëkk na leen ci dëkk boobee, dañu leen war a invité ñuy toog di jàkkaarloo ci njekk ak teraanga di waxtaan. Mënuñu situer mbir mi jël ko jàpp ko ci ñaari nit kese, ak Ousmane Sonko ak Amadou Ba.
Amadou Ba.
Man loolu xaw ma fa ngeen ko teg. Parce que dama gëm ni am na ay borom xam-xam te cité naa leen quelques fii ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi.
Waaye.
Ñu te mën a toog di jàkkaarloog Ousmane Sonko, di jàkkaarloog Amadou Ba, di jàkkaarloog Thierno Alassane Sall wala Thierno Bocoum wala des gens comme Barthélémy Dias. Ñu toog jàkkaarloog Barthélémy Dias, yéen wax leen ndax mën na wala mënul. Bu dee mais bu leen neexee ngeen ne ko mënul. Yaa ngi dégg, tey mun ngeen ko wax. Tey mun ngeen ne mënul.
Man musuma wax.
Non, dama ne donc ñu ci bari laa wax. Am na ñoo xam ne yàgg nañ ko, am na ñoo xam ne yàgg nañ ne Ousmane Sonko xamul dara, mais ba léegi ñu wala gëm nañu Ousmane Sonko xamul dara, mais ñu ngi toog biir Pastef. Parce que Pastef moo leen arrangé. Fii dafa bari ku si nekk ak say intérêt ak li ngay xalaatee. Man sama gis-gis xam nga mooy lan? Man je trouve que Ousmane Sonko du cuune.
Dëgg la.
Waaw, bul yow xam man waxuma pour yow, il faut nga ne dëgg la yow, parce que moom nga faral, moom nga àndal, c'est normal, yéen moom ngeen àndal. Man waxuma ànduma ak kenn, damay wax mais terewul. Mais bu fekkee ne am na yoo xam ne dama ko ciy critiquer, am na yoo xam ne du ci cuune, mais Barthélémy Dias am na yoo xam ne du ci cuune. Arrêtez de dire boo leen contrer nii rek wala boo leen nekkatul nii rek ngeen bëgg ko wàññi jusqu'à terre, et c'est ça qui n'est pas normal. Donc dajewoo bi nga doon ñëpp ñi nga xam ne xalaat nañu, am nañu xam-xam, mais pas jàkkaarloog Ousmane, parce que bu fekkee kenn du fi bipolarisation.
Bipolarisation.
Ousmane Sonko bu fekkoon dafa nangu ci bipolarisation, dafa xaj-xajlu ba bokk. Et c'est très bien ce courage là wax leen lu leen neex, mais loolu moom à applaudir. Ñeneen ñi tamit mettre leen dans les mêmes conditions. Mooy ngeen bëgg a situer mbir mi ci ñaari nit kese. Amadou Ba n'est pas forcément le principal homme de l'opposition. Il y en a d'autres, même des femmes qui sont là. Aminata Touré war na mën a C'est une dame que j'aime beaucoup.
war na mën a bokk. D'accord. Alors kilifa, bu waxee nii débat bi à la limite guy ñu ngi koy agité ci diggante ñaari nit, ñaari leader. Ousmane Sonko moo njëkk a def invite bi, Amadou Ba wuy si ko. Mën nañoo yegg ba ci débat bi te du jural réew mi pratiquement dara, selon ni ko Aliou Sow waxee, jàpp ni war naa mën a yaatu ci ñëpp. Yow déjà ci bi nga déggee waaw tàllal naa loxo mu wuyu ya, sa impression njëkk ak li nga njëkk a xalaat jàpp ni xëy na buñ ci yeggee war na mën a jur dara, lan la pour yow?
Bon, déjà pas Ousmane.
Waaw.
Ousmane Sonko bi muy commencé ci débat d'idées la doon ñoddi gars yi, loolu tout le monde est témoin. Kaay leen ñu assainir espace bi. Politique nekkul rek taxaw di def ay kii dénigrement di machin machin. Kaay leen ñu def débat public. Il a toujours dit, il a toujours invité les gens. Gars yi bañ. Bi ñu demee ba xam ni arrangé wu leen, ñu ne nañ leen wàcce affaire bi ba ci débat wu caniveau, yàq espace bi, polluer ko ba nga xamante ni c'est ça qui a permis à ku ci nekk nag ne léegi sax man mën naa toog télé wala toog ci site internet wala toog ci rajo di wax. Comme léegi débat bi yomb na, débat bi mooy woy yow ba nga defee fii, ba nga kiyee fii, ba nga liyee nii, ba nga melee nii, ba nga melee nii, waxee dënn, yuuxu, patati patata, sérieusement. Mais bu ñu demaatee nag ba bi nga xamante ni moom mooy le maître du jeu, ñu bañ ko ñu bëgg ko, mooy orienter le débat. Ousmane Sonko bu xëyoon ne nañ leen yóbbu débat bi ci saagante, ñëppay saagante. Kaay leen koy yóbbu ci xastante, ñëppay xastante.
Man du ma saagante.
Kaay leen yóbbu ko ci lii, Ñëpp a koy def.
xastante non.
Yow déjà Aliou Sow ñëw nga kii poser les questions, lan moo tax Aliou Sow mënuloo ànd ak dal à ton âge? Aliou Sow, Nga mag ñu ñun ñëpp ci plateau bi.
Yi kilifa.
Xoolal, dama lay xoolal.
Mais pourtant nag dañuy waxtaan tamit nag. Aliou Sow buy wax tamit.
Waaw, mais
Buy wax tamit.
Dama ne xoolal.
Mais bu dugg ci considération yi.
Non, dañuy waxtaan.
Dama ne xoolal.
La
Man dama ne xoolal.
Aliou, bàyyi ko.
Bu ma yóbbu foofu nag.
Waaw.
Boo ma yóbbu foofu nag.
Aliou.
Li ma doon ruus dina ko ruusati de.
Yaa ngi gis, nee na Ousmane Sonko mënu ko dugal ci xulloo, te maa ngi lay dugal ci xulloo parce que dama la wax.
Non, dama ne yow Parce que loolu nga xam.
Remarque.
Ngeen xam.
Remarque laa la wax rek, yaa ngi xulloo.
Non, loolu nga xam naa la ah.
Yaa ngi xulloo.
Amoon naa suma man li ma def da nga ko def ak
Aliou, bàyyi mu dem.
Xoolal.
Man sama âge laa man li ma def Yow sama âge laa man li ma def.
C'est pas le plus important. Aliou, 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 Aliou,
Wallaahi maa la mën
Gis nga, voilà.
Aliou.
Non, dama lay
maa ngi ko koy wax.
C'est ça, lii la.
Mënul dem ci yow.
Non, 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 Yow, il faut arrêter vos trucs là, il faut ngeen arrêter yi Ay Ousmane Sonko, ñun compté wuñu Ousmane Sonko, ñu dañu faale Ousmane Sonko.
Mënul dem ci yow. Waaw, nañ bàyyi. Non, xoolal ñaar ñëpp ah. Nañ avancer, on avance. Aliou, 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 bàyyi ko ñu avance. Demal waay.
On est très fort.
Waaw, demal, demal.
Ay mënu leen, amu leen xam-xam.
C'est-à-dire
Please, Aliou.
On est très fort.
Aliou,
Ñun buñ toogee ak yow plateau, li ñuy njëkk a def mooy wan Sénégalais yi yow yaay kan d'abord.
Man li xam nga may kan man Xoolal, kilifa, maa la mën.
Ci tempérament.
Ko xool.
Donc dañuy wan Sénégalais yi yow yaay kan ci tempérament.
Kilifa, kilifa.
Yow yaay kan ci ci
Ñëwal ma ci
Xoolal ma kilifa.
Inclusivité.
Man maa mën ki la mën.
Aliou, Aliou, loolu plus important.
Barke Serigne Touba Mbacké. Bu dee xam-xam kese ak mbirum réew, maa la ci mën.
Xam nga bu doon, xam nga léegi bu doon lii compétition la.
Aliou, xoolal ma mën laa wax.
Aliou, Aliou.
Ousmane Sonko mi ngeen di wax nii. Ousmane Sonko mi ngeen di wax nii.
Xam nga bu doon War naa bàyyi, bàyyi rek, bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Xam ma bàyyi.
Non, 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 kilifa, yow tamit.
Non, xam nga déjà bu doon.
Waaw, non, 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 bu fekkee bëgg ñu débat, bu fekkee bëgg ñu débat, ñu teg ko ci lu ko teg, xoolal, ñu arrêté ko, ñu dem.
Mais vous êtes là pour xool nii rek ngeen
Non, parce que guddi na, ñu ngi tourné en rond ci loo xam amul dara.
Wax
Aliou, Aliou, please.
Joxe xalaatam kese.
Mais Aliou.
Pas les critiques personnelles là.
Aliou, Aliou.
Non, li mu wax leer na, donc kii moo ko
Mais Aliou, mais Aliou, génn nañ foofu, dama wax yow, Aliou.
Il faut arrêter vos trucs là.
Aliou. Aliou.
Arrêté leen ko. Yéen yaa leen war a arrêté yi ngeen nekkee yéen.
Mais Mais Aliou tamit Mais Aliou.
Réew mi moomu leen ko. Te bu su ma jógee ci yéen dëgg dëgg di ngeen xam.
Aliou. Aliou.
Ndax nag man xool naa wax dara de. Man damay équilibré man.
Mais Aliou Mais Aliou, yow laa waxal, Aliou.
Su ma faree rek nga xam.
Doo def dara.
Aliou, arrêté yow nag.
Far nga.
Wallaay su ma faree ngeen xam.
Far nga APR.
Waaw.
Bañoon Pastef yeeg au pouvoir. Aliou.
Kii Assane, Assane.
Tous dara xewul.
Non, xoolal ngeen xam.
Tous ñebe. Dara xewul.
Yow li nga wax gëmoo ko.
Ay waay yow Waaye far nga waay yow.
Li ngay wax gëmoo ko.
Ñu dem ñëwaat, Assane.
Aliou, man su man dama Man ma gëm ni damaa far damaa far ci Ousmane.
Dama émission bi, ñu dem ñëwaat. Aliou, yow laa waxal ci